Waaw, jërëjëf Souka. Tey jii nag victime bi mi ngi jëm si ndaw si di Mia Guissé, doon way naan na dugg, Mame Makhtar ni ko na génn, mu lànk, nee na daal far force day dugg. Nee na daal loolu ñu bañ a dégg de kii léegi nañ ko Abdou Tab Modou Diouf jox ñu ñu xool ba xam bàyyi na dugg gi wala day continuer dugal ba léegi.
Matar Gueye dina ko dégg. Matar Jamra dina ko dégg. Matar Jamra dina ko dégg. Matar Jamra dina ko dégg.
Mi ngi noonu Omar bin Khattab Gueye, Mame Makhtar da ko doon tere mu dugal ba waxoon ak moom ba woo ko daal ni ko na dugg ji na dakk. Bi mu ñëwaatee si soppe yi, public bi, mu ni leen nay na dugg lay bañ a dégg. Soppe yi ne ko Mame Makhtar Gueye dana ko dégg, dugg gi moom munta ñàkk moom. Mbirum dugal ak génne mii ko Mame Makhtar di tere, lan moo tax xale bi mënu koo bàyyi? Loo si gis?
Waaw, comme mooy li ma waxoon bu njëkk rek bi fi sujet bi njëkkee ñëw, mais daa am lu soxla Mame Matar may ko buntu.
Xale bi.
Waaw, mu soxla na di nekk au devant de la scène, di def buzz, soxla na nit ñi di wax ci moom. Mame Matar dóor na fee, moom mu ñëw dóor fii. Léegi nag bu yàggee lii dal Mame Matar mooy dàgg sante.
Te góor nekku fi police kay.
Te góor du dàgg, foofu laa jëm, góor du dàgg sante ak jigéen, waaw.
Wax ni.
Non, may foofu lañ jëm parce que xale bi foofu la koy woo di. Léegi na dugg fa la yemal. Léegi mu ngi tudd turu Mame Matar, mooy yow laay waxal. Léegi Mame Matar bu tontoo egg nañ ci dàgg sante. Ah, daa am loo xam ne maanaam xale bi ji nga mu ngi nekk ci terrain boo xam ne mun na ko jik, mun na ko ñàkk jik. Mais fi mu jëm ak Mame Matar mooy dem ba Jamra ñu jàppee ko ak mbiri Ameth Ndiaye yi, maanaam yëf yi, maanaam crédibilité bi ak image bi ñu joxoon Jarma ñu réduire ko ba mu doon yëf yi fo. Dem ba Mame Matar bu dee waxati kenn du ko déggati, léegi fo lay doon quoi. Ji nga Mame Matar li muy def lu am solo la. Parce que réew il faut que mu am ay avant-gardistes, maanaam ñoo xam ne dañuy taxaw. Taxaw loolu moom il faut que mu am ci àddina, ñoo xam dañuy taxaw parce que nit la suñu borom bindee noo xam ne bakkanam ak ay bëgg-bëggam da koy jiital yenn saa yi, surtout ñii xam ne caaxaan da leen xaw a jiital ci yenn yi, dañuy dem ba dañuy tof seen nafs ba jàpp ni amuñu limite, lu leen neex def. Léegi il faut que mu am ñu taxaw ci wàll boobu. Léegi nag taxawaay boobu noonu Mame Matar pour man xam fa la ci war a taxaw, wàññi wax, bu demee ba mënatu ko muñ mu bind plainte. Mbiri xale bu góor bi ak kii nu mu tudd kii Kara, xam ne réglé nañ ko te Mame Matar dugg ci. Mooy mbiri Zal Mbaye.
Waaw, wax nga dëgg, waaw.
Jooja Mbaye réglé nañ ko te Mame Matar dugg ci.
Non, gars yi jooja est-ce que plainte wu ko? Yaakaar naa moom la.
Non, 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 ak lu mënti am, mais ci côté communication dugg ci. Maanaam bu demee ba mënatu ko muñ na dem def plainte am. Brigade yi fi ne pour di def loolu di ko topp ci cybercriminalité wala brigade des mœurs wala yooyu, ñoom ñu dem def ci seen liggéey.
Am na solo.
Mame Matar xam ay limitam, xam fi mën a yem, ma xam ne moom du justice. Yaa ngi gis bañ di dugg ci terrain boo xam ne dañ ko ciy woo pour ñàkkal ko fayda.
Am na solo.
Bu demee ba jàpp ni kii jalgati na, na def plainte am, yóbbu cybercriminalité wala mu yóbbu brigade des mœurs.
Am na solo.
Xale bi nag bu jàppee ni moom dafa yaakaar ni dara du ko ci fekk aussi, nay puus rek, ndaxte nag géwél wala fi nee na géwél bu reppe ci xare lu mu ko jiiñ mu xeeb ko. Waaye tamit ab géer bu reppe ci xare lu ko géwél yi jiiñ mu xeeb ko.
Wallaay ndeysaan.
Waaw.
50-50, jërëjëf Omar, ñoom moom géwél ak géer. Mass, comme ni ko Omar waxee, Mame Makhtar Gueye nag ñaare ñii nee na da leen di bañ a jaay doole wala ñu réer, ndax mën naa jékki-jékki rek plainte de ñu woolu leen wala mu jàpp, mais bala laa plainte da lay woo téléphone ni la bàyyil, boo dëgëree bopp mu doog laa plainte. Ndaw si nag nee na ko daal li ngay bañ a dégg moom da nga ko dégg, mooy na dugg. Noo gisee loolu di?
Waaw Assane, en tout cas doy na waar ci déggin, parce que dafay même su tuddul woon turam sax, ni mu ko defee nii, sénégalais yi moom ku nekk ak sa interprétation bu mu ci am. Non, parce que moom Waaw, mais ki ko ki àgg ci Mame Matar Gueye bi tamit
lay bañ a dégg. moom Mame Matar ko bañ a dégg, mu ne ko na dugg ji na dakk, mu ne ko na dugg ngay bañ a dégg, da nga ko dégg.
Waaw, xam na am na waaju yor téléphone am.
Non, pas waa ji moom, ndaw si boppam, nday mbili gi moo ko wax.
Mais waa ji ndaw nday mbili gi xam nga tuddul turam. Mais man mën na maa jàpp ni moom lay waxal. Keneen moom mën na jàpp ni moom
yow bañoo nay dugg. Plateau bi kenn bañu fi nay dugg. Mame Makhtar mooy bañ na dugg gi nag, Mame Makhtar ko ko tere. Mu ne ko li ngay bañ a dégg da nga ko dégg.
Lii la aca jàngatal.
Doom bàyyi ma expliqué du dëgg. Man nag je pense que Mame Matar Gueye moo war a di maandu léegi ci mbiru Mia, parce que à chaque fois rek dafay mel ni dañ koy ridiculiser. Ñii am na sax yenn sites yu reprendre mbir yi di wax ne Mia mi ngi défier Mame Matar, te Mame Matar nag nu mu mën ni mel mën na ko jur wala sax mu nekk maamam. Du dëgg. Te am na loo xam ne kilifa bu la ko waxee na nga bàyyi xel bu baax a baax. Ñenn ñi dinañ ne ah du Sénégal, États-Unis la, mais ay sénégalais la fa demoon fekk ji. Ñii ne dinañ ne ay magum jëmm la doon waxal, mais di wax loo xamante ne nii suñu papa ji daf la ne carrément lii ngay wax ni kat du yoon, ba dem di wax ne sax yenn yi pornographie verbale la. Léegi après nga dem mu mel ni ay ñaawal sax lay gën a nduwoo. Léegi man nag su ma sañoon Mame Matar su gisatee yenn yi bu mu ko wax publiquement, parce que li Omar wax na dem cybercriminalité, dem dénoncer leen ndànk. Wax na ko ay problème yi ñi ngi fi te ñoom réglé nañ ko, ñoom ñi nga xam ne ñooy gérer yoon, parce que bu yàggee genre dootuñu joxati crédibilité Jamra, te moom mooy waxi dëgg. Te chaque jour ma toog fii ma wax ko, ma ne am na yeneen yu gën a graaw yoo xamante ne nii moom Mia mi ngi koy def te mi ngi ci société bi, chaque jour ñu ngi koy faral di gis. Chaque jour ñu gis ay vidéo ci TikTok bi, vidéo yoo xamante ne nii fa dëgg Yàlla boo gisee da ngay jaaxle, te teewul yow da nga ne des fois nga gis dara nga envoyé ko, soo bi gis dara envoyé ko ko. Léegi lan moo tax souvent rek dañuy jëm ci côté bu artistes yeeg nangam, te ku la baalu nga baal ko, bu ëllëgee mu defaat la même chose, bu yàggee tamit yow ci sa jëmmi bopp sax la ñuy jéem a ñàkkal fayda. Te kilifa nag nu mu mën ni mel so kii Assane Mesere kilifa la, su waxee dara boo ko mënee éviter nga éviter ko, mais yenn yi moom genre rafetul, jekkul, rawatina nag ka yoroon téléphone am di wax ma tudd turu Mame Matar Gueye.
Am na solo suka Mame Matar de lii muy tere ndaw si, am na suñu bëri ñoo xamante ni woo na leen tere leen ko ñu bàyyi ko, kenn yëgut, mu bàyyi mu sedd. Am na ñoo xam ne nag tere na leen ñu ne ko bàyyi nañ ko mu bàyyi ñu defaat. Kii nag moom àgg na si daal ni ko li ngay bañ a dégg da nga ko dégg. Mame Makhtar it li ko si war mi ngi koy def. Tey liñ ko indil dana laaj, dana wut numéro kooko woo ko ni ko li ma gis lu ko waral. Noo gisee ndaw si daal défier gi mu ko défier ni ko nañ sa dem?
Waaw, am na yoo xam ne dangay wan nit ki ni ko faalewuma la. Waaw, pour man ndax nit ki ku ci sa kilifa woo woon ni la bàyyil li di nga ko bàyyi, ku ci sa kilifa woo rek ni la bàyyil di nga ko bàyyi. Mais première fois Mame Matar sol na fi yére, Mame Matar woo ko mu expliqué ko, ñu invité ko, mu ne Mame Matar wax na ma lii, jéggalu naa, bàyyi naa. Mu defaat na dugg, mu génnaat, ñu wax muy na dugg par la force. Man nag su ma doon Mame Matar Gueye lu bokk ci su ndaw si dootuma ci waxati. Damay bàyyi. Waaw, man moo doon Mame Matar Gueye. Non non, man su ma doon Mame Matar Gueye lu bokk ci ndaw si wax naa ak moom ba sonn.
Na continuer rek.
Déedéet, wax naa ak moom ba sonn. Waaw, te wax naa ak moom ba sonn.
Na si dem.
Déedéet, Assane xoola bàyyi, wax naa ak moom ba sonn, jëfewu ko. Na ko bàyyi. Na bàyyi parce que nit ñaa ngi gisal seen bopp, mi ngi def, nit ñaa ngi koy gis, wax na ko ni ko bàyyil, bàyyiwul. Kon man su ma doon Mame Makhtar, man su ma doon doomu Mame Makhtar Gueye ban dinaa ne ko papa bul waxatee kii.
Kon kay bu mu waxatee kenn.
Waaw, déedéet, ankay, parce que wax naa ak moom ba sonn ci moom.
Ñi
moom dafa déedéet. Xam nga Assane Déedéet, xam nga Assane dafa wax waxaat waxaat, su yàggee bu yàggee wax ji day soof.
si yoon bañ tëj leen.
Te bu yàggee ba pare mi ngi koy gën di ñaawal. Heure bu waxee mu defaat ko. Heure bu nekkoon bu mu dugg muy na dugg. Kon na ko seetaan. Man bu doon man wax dëgg Yàlla dootuma waxateeg moom vraiment. Man bu doon man maa mos Mame Matar sama papa la. Dinaa ne ko papa kii ngay waxal bul waxateeg moom. Man vraiment bu doon man.
Am na solo.
Voilà.
Hélas ndaw si de ñëpp yaakaaroon nañ ni bàyyi nañ loolu, waaye ñu bari dañoo jàpp ne daal yu xeetoo col gi wala wax ji bu ko defut nit ñi duñ ñëw. Waaye daal wax dëgg Yàlla mu ngi si concentré wu si mbir yooyu noonu daal. Nee na daal li ko Mame Makhtar de bañ a dégg mooy na dugg googu daal dana ko dégg far la force. Noo gisee loolu?
Waaw, xam nga boo gisee ni Mame Matar lay waxal.
Waaw.
Loolu mooy njuumte.
Te ku kan moo mën a def njuumte?
ndaw si Ndaw si Waxut ak Mame Matar.
li mu wax daa leer. Ku muy waxal? Doone ma kenn de ku dul Mame Makhtar.
Réew mi képp ku bañ lu bon, ndaw si dalaa défier. À travers Mame Matar. Mame Matar li muy xeex mooy nañ fexe ba réew penc mi ak yiw am fi. Ndaw si nag dana penc mi yiw du fi am. Donc ci turu Mame Matar la bëgg a wax ne dina imposer far force lii muy def. Waaw.
Donc ngeen ne na Mame Matar bàyyi. Ku gis ni Mame Matar xeex bi xeexu Mame Matar la, loolu problème la. Xeex bi du xeexu bar Mame Matar, suñu xeex la ñun ñëpp.
Bu koy dénoncé ci suuf.
Xeex la. Non, non, suñu xeex la ñun ñëpp. Maanaam kon dafa mel ni ñun ñoo seetaan Mame Matar pour ñun li ñu bañ, ñun bon gi ñu bañ, ñu bàyyee Mame Matar ne ko yow dong daal yaa am qualité pour xeex ko, waaye ñun dañuy toog di la seetaan. Non, ñun dañoo war a bokk ci xeex bi. Sénégal xalif yeeg ñëpp, kilifa diine yëpp dañoo war a jóg parce que kii li mu wax ni dafa défier li ñu jàngale, li ñuy yar sunu doom yi ci biir kër yi, li nga xam ne moom la kilifa yi di def, moom la défier ne moom loolu dana puus lim bëgg dana am ci réew mi. Loolu la wax. Nga defee ne Mame Matar këram dong doy na ko, bu ko neexoon mu toog këram de jàpp njaamuram, gérer jabootam, def comme ñëpp. Bu nekkee ñun ñëpp dañu bëgg a abandonné mbedd mi ne sunu yoon nekkul ci mbedd mi, ëllëg si biir sunu njaboot danañ si biir lii. Bu boobaa dina ñëw ba dugg ci sunu biir kër yi nag ñu am problème. Matar ba Matar dane lii ci penc mi na dakk, parce que bu sunuy doom génnee du ñu ko gis. Bu ñu ko gisul ci penc mi, bu ñu ko xeexee laa bu boobaa ñu, waaye bu fekkee ñun dañ ne sunu kër rek ñay ñekk sunu yoon ci li ci bitti, musiba la.
Te suñu doom yi yor téléphone yi nekk si biti.
Musiba la. Lii ñuy wax ni yëpp suñuy doom a koy seetaan. Ndaw si ñëw bëgg a am, bu amee ndam ci Mame Matar Gueye, bu yeboo ñu xam ni Sénégal moom
yàqu na.
Kii na. Am na yu bari yoo xamante ni bii tey waruñu seetaan lii sax, lu garaaw la. Parce que buñ toogee ñu ne benn nit dong moo fi xeex lii ci dëkk bi. Benn nit.
Xam nga man ma toogee si plateau nee naa yow bañoo ko, yow bañoo ko.
Mais loolu c'est grave.
Man nee naa yéen bañu leen ko.
Waaw, kii nee na bañuñu ko. Consommé nañ ko, amuñu problème.
Ah, alaaj kay am nañ ci problème.
Mais non, non, li Assane wax loolu lay firi, mais c'est vrai.
Mais présenté kay nee naa yéen am leen si problème.
C'est vrai. C'est vrai.
Mais dafay
May ma ma yeggale.
Ah, xaaral mu ñëw.
Yaa ngi dégg?
Ah.
Donc li am solo mooy ñu xam, parce que man dama jàpp ni Mame Matar ku ko félicité wut ci li muy def waroo ko xarab. Parce que li muy def pour ñun ñëpp la. Yaa ngi dégg? Bu ñu toogee seetaan ñu ñàkkal ko fayda, bu ñu toogee seetaan ñu doyadal ko, bu yeboo ñu xam ne, parce que attention, ndaw si dem leen xool commentaire yi, ñi nga xam ne ñu ngi commentaire, même am na ñoo xamante ni bi commencé nañu dañ ci ay mbiram, parce que xam nañ ni li muy def dafa franchir ligne rouge te xamu ko.
Ay commentaires yu négatif.
Est-ce que comprendre nga? Maanaam franchir na ligne bi. Yaa ngi dégg? Donc man lii damay wax ne ñu ngi ci woo képp koo xam ne, waaw oui, parce que Assane nag, attention, dinañ ci woo.
Si li muy bañ a di dugg gi rek na dugg gi rek.
Kilifa yépp, parce que non, parce que non, à travers, parce que moom léegi dañu, man dama jàpp ni dafa ne man maay incarné lii.
Waaw.
Mame Matar mooy incarné lii. Léegi ñun Sénégal ban lañ ci bëgg?
Kii ni bu mu dugg day dugg.
Par la force Dana ko Dégg.
dégg.
Waaw.
Lii maanaam daf ñu impose, daf ñu forcer quoi, léegi ne par force lii mënuñu ko fee dindi. Ah donc nag dafa des nag ci sénégalais yi ci seen jëmmi bopp ñu xam lan lañ bëgg quand même.
Ñu la jubbanti.
Kan?
Mais sénégalais yëpp war a dénoncer.
Mais bu amee Da nga koy sant di ko gërëm.
Jubbanti Mbodja Mbaye, jubbanti Zal Mbaye.
Moom moom la. Maam Maxtaar la, Mbodja Mbaye, Maam Maxtaar la.
Mën nañ jubbanti lii.
Mbodja Mbaye, Maam Maxtaar la.
Voilà.
Dama ne
Taf eh.
Maam Maxtaar la.
Mame Matar a ngi lijjanti lu Mi ngi lijjanti lu bare bare.
Ñoom ñaar yëpp moom la. Même Maam Maxtaar, Mbodja Mbaye, Maam Maxtaar Da ko da ko woo ba pare waxtaan ak
Mi ngi lijjanti lu bare bare ci réew mi. Ma wax la leen, Omar. Omar, Mame Matar.
Mais bee dafa am chute, bee dafa am chute.
Dama ne Mame Matar, waaw, Mais xam nga fi mu toll bitim réew la nekk di wax ay waxam.
si takk der yi la. Waaw, xamul lu ko fi Xamul lu ko fi fekk de.
Dana ñibbisi.
Day xool rek, parce que en tout cas li am solo daal mooy lii mu ne bëgg koo imposer. Yaa ngi dégg? Donc ku ci doolee lut Mame Matar waroo ko ci saboté.
Kat gone daal da ngay am kilifa ñu wax la nga bàyyi.
Waaw, gis nga Assane, imagine
Looloo jaadu.
Bu demee xool commentaire bi, xool liñ koy wax, xam na ni franchir na ligne rouge.
Nga xam ne Ñi ko doon
xamante ni bii
Assane.
Ñi ko doon jàppale dañoo yaakaaroon ni njuumte la moo wax ñu ko doon jàppale, mais bu si dëggalee boppam nit ñi ne ko ah.
Assane nga baal ma, Assane nga baal ma, mais d'habitude gars yi dañ ko doon wax ne ko Mia bi ñu xamoon démb de moo ñu gënal Mia bi ñu xam léegi.
bii léegi très bien.
Ay commentaires yoo xamante
Yow gis nga-
Waaye nag gars yi dañoo yàqu de, gars yi ne nii lu mu gën a sexy rek lu mu gën a toppee de.
ne doo
Déedéet nag am na Assane yoo xam ne duñ ko seetaan.
Am na ñoo xam dañ lay jay de, Assane.
Assane am na woyam yoo xam ne da daan ànd ak xole bi muy def maabu bi moom boroom këram li mu sol te elle était toute belle ba pare boobu mi ngi am noo xam nit ñi faa ko.
Boobu xam ma ko woon, man kay léegi laa ko xam.
Léegi nii daal laa ko
Nit ñi man dama ko am foo xam dama ko tegoon parce que dama daan déglu ay Mais xoolal léegi ni mu nekk, paa bi sax même bu dul dara na ko jox cëram.
Am na solo.
Ba ko jëkkër ji muuree mu muuree ko.
Waaw, waaw.
Waaw dëgg, boo amul jëkkër moom mooy loolu, ñëpp la kii. Ñu ngi sant Boo amul jëkkër ñëppay sa kilifa, sa jëkkër bu dee sa kilifa, boo ko amut ñëppay sa kilifa.
Ñëpp la lan?
Neex nag Assane.
Waaw, kon mi ngi noonu, loolu la ñu andi woon di jaajëfal comme ni ko El Hadj waxee Mame Makhtar Gueye, ndax wax dëgg Yàlla lépp loo xam ne gis na ko dana lijjanti numéro téléphone am woote. Am na yoo xam ne dana ko réglé te dee su ko yëg, am na yoo xamante ni danañ ko yëg ndax ñoo koy wax, mais boo dëgëree bopp si la ko nit ñi di yëg. Pelante it bari na lool yëpp, képp kum kii rek pelante na la. Léegi nag yoon moo si des, dana la woolu wala du la woolu. Kon ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, di leen gërëm yéen ñi nga xam ne yéen àndoon ak kii bii di Victime di net.